Di laaj lu tax néew ñu war ko sang alors que tàqalikoo na ak ruux bi ba pare.
Waaw, xam nga néew, li ñu miin ci néew mooy buñ ko dencee mu décomposé wu. Yaakaar naa traité woon nañ fi décomposition bi mooy lan, te mooy sauvegarde de données la. Mais tey jii bu fekkee sangoo ko, ci biir sauvegarde bi corruption de fichier mën na am, te mën nañ enregistrer donnée boo xam ni bokkul yow ci sa fichier. Kon nag il faut que ñu sang la, mu wóor ñu ni données yi ñu am say données la, yow dara raxu ko. Looloo tax ñu sang néew, passé wu ko.
Abu Jama, ñu ngi lay ziar. Gis nga, démb laa seetaan vidéo complet waxtaan yi, démb laa ko seetaan ak soxna maam kii, dama fàtte, am na ci groupe bi Daara Sunna, yaakaar naa bu ndaw soosu nekk de daj yu mu ko doon daj. Abu Jama da lay man mujjantel bi dama tiit, dama jaaxle ci ay wax bay, parce que dem naa ba dégg foofu mu ne kuy julli waruta ànd ak xelam. Gis nga, boobu moom dama ko jàpp ak ñaan saaga la, ñaan yab Yàlla si ay wax yoo xamante ne du ma ne amul bopp amul génn, mais dafa amul fu nga koy yóbbu sax, da nga dafa amul fu nga koy féetale tellement que léegi avec loolu du kii surtout si surtout sëriñ la bokk. Nit toog ne ma fii ne mag ñi dañoo réussir, lan la ñu réussir? Xanaa lu bokk boobu wax ci kaw rek, ay bida ak ay musiba rek la ñu réussir ko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Delloo ziar encore. Waa Cheikh Mouawiya, wallah affaire yi man dafay jaaxal. Des fois damay toog di xalaat di xalaat yenn affaire ci àdduna nu muy doxee rek, wala gis yenn yi des fois nit di def yenn affaire yi rek, wala di wax yenn wax yi, ma ne mais ñu koy déglu di fi taxu di kii, ma ne mais ñii man ñi jàkkaarloog ñoom di toog, est-ce que ñoo ngi xalaat, est-ce que ñoo ngi xalaat, est-ce que Yàlla may na leen xel quoi? Parce que man damay toog, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla mayuma xam-xam yooyu, aw ma xam-xam jàpp, loolu laa jàppee sama bopp. À chaque fois fu ma toog rek damay jàpp, damay jàng rek, moom dugal ci groupe bi sax. Waaw, macha Allah, alhamdulilah, maa ngi am tuuti tuuti rek di jàngal si cheikh yi ak ustaas yi, alhamdulilah. Mais parce que des fois nga dégg benn nit sax di wax, da ngay xam ne kii li muy wax yenuwul maanaa quoi. Waaw, mais man moom lépp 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 dama koy jàppee ni doomu aadama Yàlla am na lu mu la jox lu sacré, mooy xel. Xel, sa xel boo ko doon utiliser, parce que sénégalais boo xoolee sax àdduna bi, li réew mi ni muy doxee, nga xam ne sénégalais am na xel, mais c'est-à-dire le problème nekk seen xel dañ koy user ci lu gën a yomb rek. L'essence si lu yomb lañ koy utiliser, dañ ko dul. Da ngay xool koo xam ne dafa dem ba mu màgg sax am xel, mais amul xam-xam yooyu, amul, xamul dara lu bari ci diine, mais du nangoo sonal boppam pour xam li diine mu wax wala li ko diine mu digal, li mu ko tere, li mu ko kii, mais lépp ci lu yomb lañ koy teg. Dana waar trop, dana waar, Yàlla baax na.
Ngi ziaraat mbokk mi, mais toujours ci sa intervention yi yaa ngi laal ay points yu am solo rek. Gis nga lii nga waxaat nii tamit, effectivement xawma benn réew, mais sénégalais noonu lay comporter. Yàlla may na leen xel, mais le problème est de lu yomb li toujours la ñuy xëccu, loolu la ñuy rayante. Yàlla na fekk nag lu yomb li, nu mu tuddati, lu yomb li lu baax la, mais bu baaxul rek musiba. Loolu nga wax noonu dëgg la, point bu amaat solo nga laal foofu. Mais sénégalais dafa bëgg toujours, am na xel, mais lu yomb li lay gën di utiliser, te loolu lu doy waar la, parce que mbir tamit dañuy faral di dégg toujours bu yombee mooy comme lu ñuy faral di wax rek, occasion ak convocation ñooy ànd. Lu dëgg, bu yombee rek mun na la indil tolof tolof. Yal nañu Yàlla dimbali te gën ñu jubal te jéggal ñu. Loolu rek moo am solo woon ñëpp yoon bi, te yoon bi benn yoon kese la, mooy siraatal mustaqim, boobu rek mooy yoon bi. Macha Allah mbokk mi.
Waaw, cheikh bi noonu la, macha Allah, li nga am na solo trop. Waaw, macha Allah, am na solo trop trop trop. C'est-à-dire li ma seetlu lu bëri bëri, da ngay gis ñuy góorgóorlu ci yenn point yoo xam ne di ci rayante ci affaire yoo xam ne wallaahi bu doon ci diine bi, ci alxuraan ak sunna, Yoonu njub, yoonu comme ni nga ko waxee, yoonu siraatal mustaqim, non, kenn du raw Sénégal. Mais da ngay gis ñu nekk ci ay affaire yu bidaa di ci def du ne wala di ci ndeysaan. Da ngay toog dama naan mais est-ce que ça va quoi? Est-ce que après te des fois gis seen si yenn comme Sénégal nu mën a reyante si benn affaire bu yomb, comme ci lu bon quoi, wala mu war ko te mu war koo def ci xam diineem wala affaire am ci loo xam ne benn affaire bu ndaw sax mën na ko def ci diineem. Comme par exemple léegi ñooy la léegi boo ubbee alxuraan bi léegi rek jàng si benn suraat li nga ciy am, wala benn xarf rek li nga ciy am, affaire yooyu li nga ciy am lépp duñ ko def. Mais ñu dem reyante seen bopp ci yenn affaire yoo xam ñu naan boo teree lii nanga ma naan boo defee affaire yu doy waar quoi, yu doy waar. Non, jaaxlam yaa nañ ñaan Yàlla na Yàlla nangu ñaan rek, incha Allah Yàlla jubal ñu rek, incha Allah teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Daaru Sunna. Waa ban kii li ma koy njëkk a laaj moom tànk nee na maanaam bu ñu sangul néew bi ci décomposition bi mën na am perte de données. Xam nga moom dañ koy laaj islam, muy wax waxu scientifique, waxu technologie. Dafa fekk ne nag ñun personne lambda yi nga xam ne santuñu yenn sant yi tax nga mënuñu toog fi naan am nañ baatin. Ñoom seen maam yeeg seen yooyu ci baatin gi lañ ñu doon kale. Waaye nag moom dafa ñëw dugg ci lu mu xamul, dafa ñëw dugg ci wàllum domaine connaissance ak science. Kooku moom du baatin, lépp a leer. Waaw, léegi tey bu fekkoon nit ki buñ ko sangul données yi mën nañ ko rompi. Léegi ma koy laaj nag ñi nga xamante ni dañoo dee ci jihaad, ñoom nga xam ni amaana ba ñuy dee sax deretu keneen takk na leen, ñaq nañ, tooy nañ, nekk ci désert bi di xeex ci jihaad, daal di ciy dee te ñu suul leen te kenn sangu leen. Léegi man ñi ma koy njëkk a laaj mooy noonu seen cas lan lay demee. Mbokk yi may laaj, est-ce que tey bu fekkoon Yàlla dafa soxla ñun ñu sanguñu pour mu am suñuy données, maanaam xam ñun ñooy nekkoon kan ak lan la ñuy def ci kaw suuf. Léegi bu fekkoon tey données yooyu noonu tey Yàlla di soxla dara mën na ko corrompre, comme moom li mu bëgg a wax mooy keroog yomal xiyaam mën nañ dekki tey am ñoo xam ne seen données dafa corrompre, Yàlla du am accès ci ñoom, du am accès ci ñii lan lañ def ak kan lañ nekkoon. Loolu la bëgg a wax, te Yàlla moom nee na du fàtte dara. Maanaam kii wax ji moo erreur yi mu ci def dafa bari, dafa bari trop. Gis nga waa ji moom bu fekkee moom place sëriñ bii mu toog bëgg na ci yàgg, ba boobu mu dem làqatu ginnaaw baatin bi comme ay maamam lañ defoon mu jig leen. Waaye wàllum science moom bu ci bëggee ñëw foofu day daanu, day daanu clairement, parce que nag gënu ko maîtriser taalibe yi de. Bu ci duggee léegi ñu folli ko teg ko fële, ngeen ñu xam ne xamul dara. Waaw. Waaw, te moom bu fekkee science bi muy wootee sax maîtriser woon na ko, du wax li mu wax. Parce que tey bu fekkoon Yàlla ñun dafa soxla ñun suñu ay données, yaakaar naa du bàyyi ba ñu dee sax mu koy jël. Est-ce que xam ngeen ni scientifiquement prouvé nañ que ni nit lépp lu mu musa laal ci kaw suuf bàyyi na fa ay traces ADN am, lépp lu mu musa laal. Te ADN mooy nekk programme biologique bu nit boo gis, programme biologique am denc nañ ko ci ADN am, maanaam ni muy mel, ban façon nit lay doon. Loolu tey bu fekkoon Yàlla da koo soxla ci ñun, est-ce que day bàyyi ba ñu dee mu ne nit ñi comme nañ sangale nit ñi pour bañ lu am lu corrompre données boobu? Te boo demee États-Unis bii, boo fa rayee nit nga laal benn affaire ci fi nga ko rayee, perte nga. Léegi ñu xam yow kan nga doonoon. Léegi nag imaginel Yàlla subhanahu wa taala moom ci boppam, est-ce que comme ñun Yàlla dafa soxla am suñuy données ci décomposition boobu ñuy décomposé wu? Te est-ce que sax nit ñëppay décomposé wu? Maanaam kii ñëwul, maanaam dafa taxaw jëmmi sëriñ di woote ci islam te waxul sax lu jëm ci islam, te même science bi muy woote maîtriser wu ko. Bu ci duggee moom léegi papam ak moom ñu ñàkk seen ay taalibe, yóbboo mu dem làqatu ci ginnaaw baatin bi. Xam naa foofu mooy gën a yomb, parce que nag science bi mu bëgg a dugg, gis nga ñi nga xamante ni amuñu chance juddu sant ay Mbàkke ay si ak yooyu, ñoom dañoo xamoon ni études yii nii mooy seen chance, ñi dem jàngi alxuraan, ñi dem jàngi science boobu muy wax, gën ko maîtriser nag toog.
Waaw, dañoo amul chance am ay parents millionnaire rek, mais dañ koo gën a maîtriser li muy wax. Toog fii dañoo jàng ba yey seeni kayit, toog amuñu luñ liggéey. Comme ñooñu bu fekkee bëgg nga leen nax, bu ñëwoo bu yeboo boo ñëwee dama làqu ci baatin gi rek ni ko say maam defee woon mu jig leen. Mais science bi moom boo ci bëggee dugg léegi nga daanu. Question boobu laa leen di laaj. Léegi ñi nga xamante ni dañoo dee te kenn sangu leen, ak ñi dee ci coronavirus bi tamit kenn sangu leen, léegi nañ wax ñooñu ndax am seeni données dañuy corrompre, ndax am ñooñu léegi comme keroog yomal xiyaam Yàlla du leen mën a dekki laaj leen. Waaw, parce que ñi dee ci coronavirus bi kenn sangu leen. En même temps tamit dafay wax waxu décomposé, ci la Yàlla di jëlee sunu ay information ñun. Léegi nañ ko dem wax, am na peuple yoo nga xamante ni ku dee si ñoom dañ lay lakk ba nga nekk dóom. Waaw, dañ lay lakk ba nga nekk dóom, jël la def la ci ay bouteille garde la, ñenn ñi dem sànnee ci géej, ñenn ñi. Léegi ñooñu tamit nga xam ne décomposé wuñu, damay koy laaj ndax xam ñooñu seeni données day corrompre quoi. Waaw, bu fekkee am na ay tijaan yi nekk ci groupe bi, maa ngi leen di ñaan ñu wax seen sëriñ bi mu dëkkal ñu ci ñaari données yooyu. Léegi ñi nga xamante ni dañoo dee ci jihaad kenn sangu leen, ak ñi nga xamante ni tey dañoo dee ci coronavirus bi kenn sangu leen, ak ñi nga xamante ni tamit bañ deewee dañ leen a lakk bañ nekk ay doom. Léegi ñooñu dama koy laaj nga xam seen données ñoom day corrompre wala déet. Bu fekkee sang néew loolu lay jariñ pour sauvegarder données yi. Léegi ñi nga xamante ni kenn sangu leen nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñënga la de, yaakaar naa na nga def. Maa ngi lay nuyu di la ziyaare. Maa ngi topp seen waxtaan bi, am na solo. Mais li ngay wax ci ngóor si ci yaa xam népp noo ko waxee, moo xam mu nekk ci domaine scientifique bi, ci domaine baatin bi, ci domaine bu mu mënta doon. Ñi ko muy moom, muy papam, muy maamam, seeni xam-xam bëriwul. Mais il faut comprendre que nit ñi leen topp dañ leen programmer pour que ñi lépp lu ñu wax ñu ne askey. Donc moo xam ñu ñëw toog wax ay wax yu bon ci waajuru ñi toog di leen déglu, ñoom ñëpp dañuy di taxu seeni loxo leen askey. Donc ki yow ci ngay raisonner moom mooy ni ki nga xamante ni moom gëmu leen, mais ñële dañ leen yar ci benn affaire ne ni képp ki nga xamante ni màndiwu kii toq na ci moom ba mu sosu, lépp lu mu wax loolu la. Loolu moo tax sa gamin sa permet daal di ñëw taxaw di wax toutes les conneries yi nga xamante ni mu ngi ci biir dictionnaire, mu koy wax, gars yi di ko tàccoo ki di leen askan. Maa ngi lay nuyu lu bari la ziare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sidiki, waaw, Sidiki laal nga ko de. Waaw, gars yi moom lii dañ leen ci programme quoi, dañ leen ci yar. Waaw, ñoom bañ ñu ko ba dañ leen a gëm loolu sax, parce que tasawuf fii moom c'est ñoom quoi, c'est eux. Le fait de se poser des questions, ça signifie dingat, te dingat boobu dañ leen a teel a def seen bopp yi nii. Baax, yàgg nga fi dégg ay wax ay dingat faatu, gëm loo lañ leen niñ kat ñoom bu diw waxee nga taxaw poser wu des questions rationnelles, nga utiliser sa bopp, nga xalaat. Il suffit que nga poser des questions rek yow alku nga. Moo tax dañ leen ne yar ci répondeur automatique boobu. Il suffit que nit ki am sant bu mu sant, diw nekk baayam wala maamam rek, lu mu taxaw wax waaw la. Loolu la rek, looloo permis loolu li nga wax moo am. Moo tax tey ñu sañ a génn ci réew mi taxaw caméra yi tiim leen ñu wax seen ay conneries. Man waa ji sax moom man xaw ma ñi koy posé ay questions sax, xaw ma daf leen a tànnam déet. Waaw, dafa mel ne nag dafa tànn benn comité boo xamante ni ñoo ñëw toog di ko posé ay questions yoo nga xamante ni tey mooy toog répondre ci ni ko neexee, ñooñu jël noté. Mais nit ku ànd ak xelam ak toogaay intellectuel boobu posé question bi toog noonu, je crois que moom bu fekkoon tey mi ngi utiliser xelam, moom mooy njëkk corriger waa ji. Waaye li nga wax rek, ay dañ leen cee programmé quoi. Waaw, dañ leen cee programmé, ñoom seen xel duñ ko utiliser, seeni baaraam nañu utiliser. Est-ce que loolu la ñu xam ci diine gi quoi.